Asalaamaaleykum. Vidéo bi nag Pape Matar Diallo bu Walf waroon doon live, mais tout à l'heure dama waroon yóbbu Easy mu doxantu tuuti, moo tax mënuma ko woon def live.
Naby Vision.
Pape Matar, mon frère, boobu ba léegi ñu ngi la doon déglu. C'est vrai, parce qu'on sentait que tu étais là pour le peuple. Bien vrai que am na yu bari ay yoon yoo xam ne sa mode ni ngay waxee ak ni ngay propone wu, nit danaan bo il est un peu arrogant, il est un peu ça et ça, mais ñun dañ doon xool l'essentiel ci li ngay wax, bañ a xool yeneen yi, parce que comme tu as bien dit, vous êtes là pour le peuple et je suis bien d'accord que vous êtes là pour le peuple, Pape Matar. Mais ci li nga wax démb vendredi le 6, non, li nga wax démb waay, c'était samedi le 6 avril, nga ne da nga ñuy sol beneen veste pour commencer di critiquer.
Naby Vision.
Pape Matar, balaa ngay critiquer ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi door a ne asalaamaaleykum, tegaguñ sax seeni ëmb, tegaguñ seeni valise, tegaguñ seeni bagage, yow déjà rek yow tu te contredis là-bas, parce que da nga ne yow tu es là pour le peuple. Majorité ñi voté ne ñoom yi fi président Diomaye la. Donc yow bu dee da nga ànd ak peuple bi, da nga war a dem fii peuple bi dem, parce que majorité bi, ça est là devant tout le monde. Majorité bi nañ ne dañ ne Diomaye la, te yow nag boo nekkee pour le peuple, da nga war a dem ci ñoom, ànd ak majorité bi, ànd ak ce peuple là qui veut le changement. Mais nga ne non, yow beneen veste ngay sol. Ça veut dire que yow li nga doon def gëmoo ko, ndax boo ko gëmoon, bu peuple bi ne joxoñee fa ngay joxoñ. Ñu lay wax na nag xoolal veste boo munti sol, Pape Matar, fii nga ñuy fekk, Diallo Jéeri, fii nga ñuy fekk. Macha Allah, dañ fay yàgg nag. Xoolal ci dem ci ba jeex, dem ci ba jeex, gëm ko.
Naby Vision.
Xam nga, avant on disait que dañuy protéger ce projet, moo ñu jaraloon lu ne. Pape Matar, avant dañ doon wax dañuy protéger le projet, maintenant dañuy accompagner le projet, c'est différent. Buñ dañ koy accompagner, protéger waale ko. Donc il y a deux choses yu ñuy deux fonctions yu dugg, mooy protéger ko, accompagner ko. Donc ça veut dire que ñun bu ñu soloon benn veste, léegi dañuy solaat beneen veste, Pape Matar, bu gën a diis sa bos. Bu dee yow boo critiqué wul wala boo waxul ci le dara, yow doo fayeeku. Ñun nag xoola, fayuñ ñu, neexaluñ ñu, caressé wuñ ñu dara. Ñun dañ ñoon nii rëng comme ay statue, gisuñ lenn, dégguñ lenn. Déggoo li xale bu jigéen boobu woy? Ñun gisul ku ñul Sonko, gisuñ ku dul projet.
Naby Vision.
Wala nga dellu ci wéy ci nga déglu chanson boobu bu baax, Pape Matar. Loo sol ñëw rek, ñun nga fi fekk, parce que nag liñ naan duñ dem yalwaan suñu yalwaan ba pare ba dara desul dul togg yekk nit ñi lekk, yow nga ñëw ne danga ci xëpp suuf. Pape Matar, du foofu. Xoolal lu ñu doon def benn ba mu jaral ñu lépp, tey nag fukk lañ ciy def, parce que nag Yàllaa ngi ànd ak ñun, Pape Matar. Moo tax boo ne ma yow dans les normes, bu dee yow tu es un homme intelligent, bu dee yow da nga foog ne yuuxu dëgëral, mais attends, du noonu, Pape Matar. Koo dëgëral baat moo la gën a dëgër baat. Ni xoolal gémmiñ gi nga yor ak fit bi nga yor, moom la say fukki morom ak juróom yor. Xoolal, toog di la xaar. Nga dëgëral arrogant, ñu gën la arrogant. Nga dëgëral baat, ñu gën la dëgëral baat. Nga réew, ñu gën la réew. Nga buccateku, ñu gën la buccateku. Jeex na tàkk. Pape Matar, ñun duñ waa APR de, duñ Benno Bokk Yaakaar de. Ñun dañuy dem ba jeex, ndax lii dañ ko gëm. Ñee xam nga gëmuñ woon li ñuy def, donc dañ doon wax juste pour forme bi. Ñun nag lii dañ koy dund, Pape Matar. Ceci sa nee na la dañ koy dund, ça y est, dans nous, dans notre sang, dans notre cœur, dans notre âme, Pape Matar. Kon foyuñ ci, kafuñ ci, reewuñ ci. Yow normalement, bu dee tu es un patriote, xam nga, convaincu, yow heure bi da nga waroon na dem wax ci waxu projet bi, détaillé ci loolu, dem xool li nga xam ne moo baaxuloon, li baaxul woon ci li waa APR def, nga indi teg ne la: "Ah, sama gars yi, bu leen fàtte lii." Mais pas nga bëgg a sol Ay veste yàq wala veste critiqué, fi nga ñuy fekk. Gémmiñ nga wax di génne, gémmiñ nga yor di génne, ñun ñu yor gémmiñ di tontu. Jeex na tàkk, Pape Matar. Ñun dañuy protéger de. Bul foog ne rek on est au pouvoir, xam nga, dañuy toog ne nga lañu. Déedéet. Kon ça veut dire li ñu doon def gëmuñu ko. Ñun tey lañ gën a mel ni kañ, tey lañ gën a sadik. Tey lañ gën a sadik pour protéger ce projet, pour que ce projet réussisse. Pape Matar, donc solal veste bu la neex. Boo arrogant yee fekk ñu ci, boo méttee fekk ñu ci, boo nooyee fekk ñu ci. Foo ñëwee rek ñu nekk. Boo weddee li ma lay wax, dama nga laaj Macky Sall ak ay àndandooyam. Yoo xam nga nu mu demee. Xanaa tey nga bëgg a gën a dëgëral ci baat, ndax ki leen daan toroxal nekkatu fi. Nga foog ne ñun nooy neex lañ. Ah déedéet, Pape Matar, tu t'es trompé. Pape Matar, bu dee woon tey tu es un vrai patriote, duggal ci village yi, xool li villageois yi di dund. Pape Matar, nga ñëw tegal leen ko ci table bi, ne leen bu leen fàtte ñii ñoo xam ne amuñ eau potable, ñoo xam ne xoolal Pape Matar, sa jigéen bii amul luñ ma nettali de, dama gis samay bët te ànd ak nag ay seede. Nit ku feebar tëdd ba saxe, loolu Kaolack laa ko njëkkoon gis, ndeke am na feneen fu dul Kaolack, mu ngi ci biir village yi, parce que lan? Amuñ lu ñu fajoo. Di dox, des enfants di dox ay kilomètres yi kilomètres pour dem jàng ci abri provisoire.
Naby Vision.
Pape Matar, buñ jógee ci loolu, ñooñu du lumière, du dara. Xam nga dañ ne def nañ quelques villages lumière, la majorité defuñ fa lumière. Ñooñu xamuñ luy làmp bu tàkk. Des gens dignes et honnêtes, seen pauvreté boobu ñu koy dund avec pleine dignité. Pape Matar, demal nga def le tour, nga ñëw bind loolu, ñëw tegal ko ñi ci table bi, ñu bañ leen a fàtte. Ay jigéen yu yend ci ay tool, Pape Matar, te fii nii ma nekk, sama jëkkër ay maamam dañoo bàyyi ay tool. Pape Matar, sama jëkkër liggéeyu ci de, mais ñañ ca bàyyi woon, ñeneen ak ñeneen ñëw ñoo koy liggéey ba léegi. Pape Matar, xoolal société boo xam ne maamaati maamam, maamam donn ko, papam donn ko, dee moom tey mu donn ko, ay nit a ngi cay liggéey. Ñun le samedi et le dimanche dañuy dem foofu xool. L'été, on est presque là-bas quand on prend les vacances. Ñu loolu tool yooyu mu ngi dundal des centaines de personnes. Pape Matar, ñee ma gis ne ci àll ba, seen tool yi dundalul sax ñaari nit wala ñett. Bu ko dundalee quelques mois la mu jeex. Pape Matar, demal nga def le tour là-bas. Fii tool yi mooy loolu. Xam nga ñooñu amuñ lu ñu lekk, amuñ lu ñu naan, tëdduñ ci lu baax, amuñ lumière, amuñ dara. Pape Matar, bindal loolu ci kayit nga yóbbul leen ko. Bu dee yow da nga tu es là pour le peuple. Pape Matar, si tu es là pour le peuple, ñi tax ñooñu pauvre mooy ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu Sénégal yóbbu ko daw ak moom, ñiy toog seen biir kër yi jël li nga xam ne moom la pauvre yooyu waroon a jël jëfandikoo ko pour mun a doon vivre, je dis pas vivre aisément, mais ne serait-ce que survivre ou avoir peu le xam nga li war ci doomu aadama. Ñooñu mënuñ ko am parce que ay Sénégalais comme yow, ay doomu aadama comme yow, ay jullit, chrétien, ay croyant comme yow ñoo dem jël alal jooju sàcc ko. Pape Matar, demal nga lijjanti loolu, ñoo teg leen ko. Lii laa leen tegal ci table bi. Bu dee yow yaa ngi def sa liggéey, bu dee tu es un patriote, génnee ko ne ko lii laa def, xool leen ñii, saytu leen xaalis bi, ngeen jël ko delloowaat ko ci askan bi. Pape Matar, mais pas pour toog naan da ngay pointer le doigt à qui. Pape Matar, yow tu es qui? Un chroniqueur? J'ai entendu que tu es même pas journaliste. Un chroniqueur ou un journaliste wala lan nga doon? Pape Matar, loo munti doon, da ngay ñëw fekk ñun ñu doon ko wala ñu doo ñàkk koo doon, toog jàkkaarloog yow nag. Xoolal guerre ba dugg boîte vocale nañ ko doon defeek Macky Sall ak askanam, jeex na tàkk. Nga ne waaye Macky Sall defoon na fi 25 ministres, donc c'est une répétition. Mais répétition bu baax baax na. Xanaa xamoon ne nit day julli chaque jour, te bu ko neexoon kon ko ah julli naa démb, du ma julli tey. Mais julli dafa baax, moo tax nit di julli cinq fois par jour, di ko def chaque jour durant toute sa vie. Répétition boobu, xam nga lu tax? C'est parce que lu baax la, lu Yàlla gërëm la. Macky Sall bi mu dooree ñëw dafa indi 25 ministres, way indi lan? Bon, des bureaucrates comme tu dis. Mais ñun dañuy xool lu baax ca Macky Sall, tricher ko, doon dem doxal ko.
Naby Vision.
Bu doon lu bon la, ñu def ko.
Foofu nga.